Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp, di ndogte képp ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ci bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi. Da nga bees ci seen bul xaar critique ci couleur boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ngi mën ko daal di seetaan. Bu leen paree, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñu xam ne yéen ñuy bàyyi xel. Mbokk yi, day jël vidéo yi di ko partagé. Am na ñoo xam ne xamul ni ñu abonné, mais da ngeen di bind am abonnement. Vidéo bi am na fu ñu leen di bindal fi abonnement, lu mbind mu ruus moom ngeen laal. Su ngeen ko laal, da ngeen leen indi benn notification boo xam ne kaw ba suuf la. Léegi bi ñett la, benn bi ci suuf, bi ci kawam, bi ci topp, bi ci kawam ngeen di laalaat. Bu ngeen ko laalee, maanaam troisième bi ngeen di laalaat rek, jeex na. Vidéo bu ñëwati, waa YouTube ñoo leen koy envoyé ne waa Table Yandak def nañ benn vidéo. Kon yooyu da ngeen ko dafa mat a bàyyi xel, ngeen di ko seetaan. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp nag. Tey damay ñëw ci feebar bi ñuy wax ndoxum siti. Ndoxum siti bi ngeen da am na ndoxum siti yoo xam da nga koy donn ci sa ndey wala nga donn ko ci sa baay, ndono lay doon, kenn mënu ci dara. Léegi da ngay gis koo xam ne dafa amee ndoxum siti ba mu jaaxal ko, mu dem faja faja faj fu ne, mu dem fa du wér. Mu ne moo sëriñ yi may faj xamuñu dara. Fekk du lool. Gis nga loo doon ndono, ndono mi ngi mën a xam-xam bii rek nga doon ko sa ndey, doon ko sa baay. Même bu yéexee ñëw ci yow tamit, yàgg yàgg bu xasee day ñëw ci yow, kenn mënu ci dara. Nga seen da leen jural wàllum éjaculation précoce, maanaam gaaw a daanu, wala faiblesse sexuelle, maanaam awra bu nooy, borom néew kàttan ci wàllu sëy. Léegi nga seen àdduna day tàmbale di yàqu. Doot ndoxum siti bu la dalee, dafa nekk feebar boo xam ne lu mu la mën a yàqas si biir, kenn mu xamu nu mu toll. Te yow li gën a metti mooy dalay dal ba nopp tey doo xam. Mën na am ci yow 10 ans doo xam ne yaa ngi ndoxum siti. Moo garaaw gi mu garaaw nag mooy day wàññi sa sexe, day wàññi sa awra. Heure boo xëyee, des fois da ngay ñëw sa awra normal am jëmm, macha Allah. Des fois nag nga seen awra bu dellu ba nga xeeb ko, ma nga ne waa lii lan la? Fekk ne xara dangaa amee ndoxum siti. Léegi nag mu nga tàmbali nag jëbali nag sexe ba di la indi nagamal si di te awra. Yow na nga war a màggee doo ko màggee, sa awra na mu war a màggee doo ko màggee. Ma ngay tàmbali nag xañ la sa néegu sëy, ngay am ay jafe-jafe partout, chaque jour rek da nga am jafe-jafe. Muy lan? Gaaw a yegg, bismillah rek nga pare. Loolu ndoxum siti da koy def. Day tàng sa yaram, des fois day tàng sa yaram ba mu yàgg mu sa yaram day seet si tàng jër, ba mu yàgg mu sedd guy, man ne dara, man ne dara mosutoon a tàng. Defee sa tànk bi, tànk bi suuf bi tey tàng jër jër, ngay seen ñaare boo toogal yàgg, boo jógee da ngay nagam, mu jàpp sa tànk yi. Loolu boo ko gisee mu def ko nag, dem na ba tàmbali di jaxasoo sa deret. Am ñoo xam ne naan ma man ne ndoxum siti sonalu ma, ndax def na nii nangam nangam patati patata. Fekkee ne ndoxum siti mi la muy def ci yaramam, su ko xamoon, bis bu ko attaqué mën na koo lor. Moo tax sëñ ku ci mën na xel metti na, ndoxum siti sa yaram rek, yaram yi di xasan, tàmbali sa nga seen sa yaram nga yaram moom bu dee xasan ab diir nga di ko wokk ba mu yàgg mu dal rek, xamal ne yaa ngi ndoxum siti. Léegi nag ndoxum siti ba dañ ne ñëpp ko am, dëgg la. Ñii naan daa am bu soxor, am bu soxorul, déedéet. Ndoxum siti bu xasee nekk sa yaram, dafa am lu muy bañ ci yow. Li muy bañ ci yow nag, soo ko dee laal day yëngu bu baax. Soo ko laalul nag, su fekkee ne Yàlla dafa dogal sam xel bëggut loola ba doo ko laal, du manifesté wu lu bari. Foofu nag la ndoxum siti wuute. Ñu naan ñi naan ndoxum siti dafa am boo xam dafa soxor, am boo xam dafa baax. Benn feebar baaxut. Xoolal li ma leen wax ni, su fekkee du dëgg, commentaire leen ko rek, nee leen du dëgg. Barke yonent bi, benn feebar baaxut ci góor. Du ndoxum siti, du hémorroïde, du éjaculation précoce, du feebar sexuel. Gars yi dañuy wax rek, dara ci dëgg. Ndoxum siti daa am bu baax ak bu bon. Yow feebar nga naan daa am baax ak bon. Feebar ban feebar ban moo ci baax? Ban moo xam ne si nii baax na ci feebar? Moom laa leen laaj. Yow loo xam ne su la tàmbalee gañe tuuti rek, yow pare nga si sa àdduna, moom dootul baaxati. Loolu baax na, loolu baax na, noonu loolu ndoxum siti moom baax na. Léegi nag, léegi nit ñi moom dañ naan sonalu ma rek. Am ñoo xam dañuy bëgg ñu defal ma sexe. Gis nga ma xam ne defal ma sexe, kenn mënu laa defale. Ku ne la mën naa laa defale ko sa sexe nga amee ndoxum siti ak hémorroïde. Barke yonent bi, soo ko wax, su fekkee ne yow ñeme nga ko, nekk waxoo dëgg. Su fekkee ñemoo ko, jox ma numéro. Waaye gis nga liggéey bu su fekkee da nga cee nekk Sénégal, réseaux sociaux yi, boo fi toogee di wax, da ngay wax dëgg.
Li nga man da nga koy wax, fi nga li nga mënul nga bàyyi ko ña ko man. Léegi Sénégal loolu dafay jafe, ku ne taxaw ne moo man, di génne ay secret yu ndaw toog di ko wax, te li ngay yow li ngay génne ci secret mën nañ ne li nga séen ci yenn ci ay secret moo ko gën a maanaam li nit yor ci ay secret moo ko gën a ba normal, mais doo seen mu toog di wax. Gis nga ki xam dëgg day ñëw ne kaa leen ma dimbali leen te Yàlla tax. Ki man dëgg day wax ne kaay ma dimbali leen te Yàlla tax, mais du taxaw naan ku ma jox nangam ma def la na nangam, wala sax am na ci ñoo xam sax duñu egg foofu de. Da ngay séen ñu daan ne garab gi nangam lay faj, day def nii, day def naa. Soo ko mu tuddal la fa sori, tuddal la loo xam ne yow mi yow kii faju, yow ku am problème, moo xam hémorroïde la, moo xam ndoxum siti la, moo xam feebaru néeg rek, pression bi mu àndal bi ko soxnaam bi teg, tiit gi muy tiit, jaaxle gi muy jaaxle, ak manque de concentration bi muy am, ñàkk a nekk gi muy ñàkk a nekk, même bu yoroon ay milliards xelam du dal. Yow mu contacté la ne la damaa am problème feebar yu mel noonu, nga laaj ko 10,000, wala nga laaj ko 6,000, wala nga laaj ko cent nangam mille, wala nga laaj ko 75, 70 000. Kooku yokk nga ko, boo ne dinaa ko faj rek, boo ko dëgg, même bu wéree sax kii ba sax dana am lu des ca moom, parce que xam nga la moo tax yóbbu da ngaa dolli pression moom. Waaw, su fekkee amoo ko nag da caa raw moom, bu amul moom amul doole, da nga koo rey ba mu dee. Mbokk yi, lii may wax nii, xoolaat, digluwaat leen bu baax vidéo yi, di ko xoolaat li may leen di wax nii. Ki nga xam ne yorul lu ma yéene 10 000 francs yi ba nga faju, nga di ko laaj 75 000, kooku moom da ngaa tàggale bu xam nga ñii fii la ñu rendee, yow da ngaa dagg bopp bi fii. Moo tax ma ne wax ne table Yandé amul morom. Bu dee garab gu efficacité benn, bu dee faj mu normal ñaar, liñ leen di wax sax daf leen di yee yéen. Mbokk yi, nee naa leen, gis nga sénégalais xamuñu ku leen di jàppale. Moom kuñ xam mooy taxawal solo sa drap yu nga ne toog ci télé yi rek ak rajo yi, ŋàbb sa jaare bu doon sama jaare bu ko gën a ngand, nga takk sa ñett ba ñeent nag, drap yu rëy, xeesal ba weex, toog écran yi tiim la, sa caméra leer, clim yi tiim la, nga wax lu la neex. Kooku daal da nga seen ñu naw ko. Waaye li ma leen waxoon keroog, yaakaar naa ku seetaanoon avant CAN bi, li sëriñ yi doon wax ci avant CAN bi ak li Yàlla def, ça fait deux, war na tax kenn ku nekk yeewu, war na tax kenn ku nekk xam ne fii Yàlla rek moo fi nekk. Mbokk yi, ku la bëgg a dimbali du la laaj 100 000, ku la bëgg a dimbali du la laaj 200 000, ku la bëgg a dimbali du la laaj 400 000, ku la bëgg a dimbali da lay laaj loo xam si ni soo ko jógee, soo heure boo jógee man na ma Yàlla suñu borom xëy na xëy ñu la ko, da nga mën a ligganti loolu, wala du ñàkk sa copain bu la ko jox nga mën cee jàppale sa bopp. Damay wax nag ñi may déglu, macha Allah, kontaan naa ci ñoom, ndax dañuy wax toujours Mamor, yow li nga ñuy wax nii rek dafa am solo. Maanaam ni may waxtaanee ak ñoom rek daf leen di faj. Damay dalal seen xel. Gis nga nit ki soo koy faj da ngay dalal xelam, doo ko dolli pression. Loolu nag dafa mat a bàyyi xel. Loolu nag dafa tax kenn ku nekk booy faj da nga war a am faj, dafa am yoon. Taxaw defal jaxase sa njafaan moo xam ne ñàkkoo ca sax 15 000 francs wala ñàkkoo ca sax 30 000 francs, nga di ca laaj 200 000. Xoola boobu bénéfice. Barke yonent bi du barkeel. Na nga la nga composé na muy baax baax boo ak na nga cay am yaakaar du barkeel. Yàgg naa leen wax ne leen garab dafa am nu ñu koy jëndee, garab dafa am nu ñu koy liggéey. Loolu nag su fekkee ne jënd nga ko ba liggéey ba secret dafa secret ba noppi, da ngay séen ne ki nga xam ne mooy faju, da nga ca war a xool li nga xam ne moo ca jaadu. Secret bu yem, maanaam weexal ba dafa ne war a nekk weexal boo xam ne weexal bu yem lay doon, weexal boo xam ne dafay normal, weexal boo xam ne carrément kii soo ne ko bisimilah rek du ko gëmee sax, day dindi daal lay jox ngir lan, ngir bëgg a faju. Aha, yaakaar googu moo am ak gëmi gi nga ko dul gëmi, ak yow yéene gi nga ko koy yéene rek, bu ko suñu borom moo talee da nga seen day wér. Kon mbokk yi, ngeen bàyyi xel baax ci ndoxum siti li ma leen wax, mën na la gàllankoor ci côté bu nekk. Am ñoo xam ne dañuy bëgg a def développement sexy ba noppi te amee feebar yooyu. Am ñoo xam ne dañu koy am ba noppi du ko nëbb. Waaye fii mu ku fi ñëw, bala ñu laa jox suñu développement sexy, Da nga ko teg fu wér te wóor. Mbokk yi nag, lii ma leen wax, xool leen ko bu baax. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf, ban yoon.